صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fa sayakfikahumullahu huwa samiul alim. Auzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. Auzu billahi min daasin. Auzu billahi min daasin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaar ci bis bu màgg bu tedd bii. Ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm ci bis bu màgg bu tedd bii nga xamee ne ñu ngi koy defee fii fi Daarul Muxti di journée xasida. Ñu koy defee nag ci weeru màgg wu tedd bu bëri ngëneel, muy weeru Saabaan. Bu nee Saabaan nag, ñu ci bëree bëri seen xel dana dem ci bisu borom Daarul Muxti boobu yi, waaye ñu ci bëree bëri seen xel dana dem ci nisfu Saabaan, mooy guddi geew nga xamee dafa bëri ngëneel lool, bëri yiw, bëri tiyaaba. Kon nag Yàlla ñu ci Yàlla àggale jàmm. Ñun nag suñu bis bi mën nañ koo boole ci bis yi ñu waajale borom Daarul Muxti yi. Bis bi nag bis la bopp, lépp lu ci waay jëf lu nekk rek, suñu borom moo la fay yiw woowee. Moo xam ñi mooy ñi nga xamee dañuy liggéey ci wàllu xidma, moo xam muy ñi nga xam dañoo jël seen ñaq def ci, moo xam muy ñi nga xamee dañoo jël seen alal abale ko, moo xam muy ñi nga xamee dañoo jël seen alal jëf ko ci ngir jëmmi Yàlla. Ñooñu suñu borom da leen fay. Ñooñu la suñu borom wax ci Alxuraan naan: "Man amila saalihan fa li nafsi", lu waay jëf rek boppam. Beneen bi ci des mooy lu waay jëf lu mu tuut tuut, ba léegi yawmal xiyaamati akbar des na la ko fay. Moo xam muy bëri, muy lu bëri, moo xam muy lu néew. Fa man yaamal misqaala sarratin xayran yara, wa man yaamal misqaala sarratin sarran yara. Kon nag loolu yi nekk lu mat a bàyyi xel. Di wax na nag fii ñu nekk mooy waañ wi. Waañ wi nag am na ay jëwriñ. Wax dëgg Yàlla, ni ñu ko defee nii nekk na lu ama am solo, ndax boo gisee niñ toogee ni di liggéey xidma, ñun ñëpp seen xel dal. Bu ne kenn waxal, mën a diw kaay wax. Loolu damay jàpp ne mbooloo mu tënku ak mbooloo mu ànd moo ko waral. Ñooñee la Sëñ Tuubaa ci boppam am ci ay tomb lu mu wax ne bépp ànd boo xam ne Yàlla moo tax, alhamdulillahi moo ci mujj, waaye bépp ànd boo xam ne Yàlla taxut, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun moo ci tege. Kon nag ñun suñu ànd bi Yàlla moo tax. Moom la suñ borom di wax ci Alquran nan: "Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu." Kon Yàlla ñu suñ borom dool ñoo dimbale bu baax a baax. Nit ki nag lépp lu muy jëf, lépp lu muy def lu nekk, na ci ànd ak jëf ngir jëm Yàlla, ànd ci ak ragal Yàlla. Ndax bis yu mel nii leen dong moo la ci mën a dimbale, mooy ragal gi ngay ragal Yàlla sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa morom. Ragal gi ngay ragal Yàlla, liñ la jox nga mën koo sàmm ngir jëm Yàlla, te Yàlla képp tax, nga bañ cee xool kenn, ndax képp ku fiy jëf rek, jëfaloo ko kenn ku sa bopp nga ko jëfal. Te fii lépp lu fay def jëf lu nekk, bu dee alal la wala muy addiya, nañ jàpp ne ab denc lay doon boo xam ne du xuur te du max. Te boo liggéey kenn ku ne ba nga buñ dee génn sa jëf yiw, mu doon jëf yoo xamee ne jëf yu rafet rafet la yu nit ñi mën a gis, man koo jariñoo. Beneen bi ci des nag it mooy ñi ngi leen soññiwaat bu baax a baax, na lépp lu waaye def lu nekk na ci ànd ak ragal Yàlla. Te it am na ci yoo xam daanaka amul benn njariñ, mooy leen mooy wax wax ju bëri. Nit ki buy xidma moom na ci ànd ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla gi mooy lan? Mooy comme que dañ maa jox poste, ma war koo liggéey. Poste boobu li fi noppiwu ma, bu ma jógee foofee, wax ji jur muy bëri. Mooy loolee mooy tolloog ñi nga xamee dañuy wax ñu ne nañu nooyal seeni kaddu. Nooyal kaddu gi nag mooy ci jotaayu mel ni booy wax nga xidma te bàyyi wax, ndax wax amul njariñ. Fa quulaa lahum qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Kon nag ñi ngi jéggaluwaat ñëpp, di siyaare bu baax a baax nag ki nga xamee ne mooy Serigne Babacar Beye. Ñëpp xam nañ ko fii Daaru Muxti, ñëpp xam nañ ko ci kuréelu Nooru Daarayni, ndax moo nekkoon jëwriñ ji. Ginnaaw ba mu nekk jëwriñ ji nag, dem ba nga xamee ne ab liggéeyam mat na fii fi Daarul Muxti, mu war a toxuwaat ci béréb bi jëm ci beneen béréb. Wax dëgg Yàlla, nekk mu rafet moo waral ni mu nekk tey ji, mu ñëwaat tey jii ànd ak koog ñun. Bi mu fi jógee am na yeneen jëwriñ ñu fi jaaraat. Am na ku naan Serigne Baye Saliou Diop jaaran na fi, Serigne Ousmane Gueye jaaroon na fi, Serigne Khalid Mbacke jaaroon na fi. Waaye nag ki fi toog tey jii mooy Baye Abdou Diagne. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yan bi Yàlla na ko tiim te bu mu ko laal fenn. Di ko ñaanal, wax dëgg Yàlla, nekkin wi rafet na lool. Ki nga xam ne moo jëriñ ja waañu nit ba tey it, wax dëgg Yàlla, def nañ ko ni ñu ko daan defee. Am na ku fi daan nekk jëriñ waañ muy Serigne Birahim Sarr, moom it nag nekkin wu rafet la fi daan nekke. Waaye nag Yàlla dafa dogal mu am ay xat-xat ak ngant lu bëree bëri ba tax mbooloo mi nangul ko ngantam loolee, ñu tegaat fi keneen ku naan suñ Bamba Mbeng. Ñun nag ñu nekk seen i donga rek, ànd ak ñoom ci liggéey bi rek. Kon ñi ngi sant mbokk yi nga xam ne dañoo ànd na ñoom ci waañ wi, di ñaan Yàlla suñu borom nangul leen seenu liggéey, nangul leen seenu jaam Yàlla. Ñi nga xamee ne dañ fay nekk indi fi aaju ak aaju ju mën doon, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, junni ci Yonante bi salallaahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu tey ziyaare mbokk yëpp, tey baal ak ñëpp, tey baalu ak ñëpp, tey jéggulu bu baax nag si kàddu gi, ndax ñun ay taalibe rek lañ. Te Yàlla lottu nañ si lool si kàddu gi, waaye nag comme jawrin moo ngi nii, moo ñu jox ndigal, moo tax ñu ne nañ jéem a jëfe ndigal li rek, lu ci kii rek ñu xam ne matat doomu aadama la. Waaw, ñoo ngi siyaare ñëpp daal, tey wax ne wax ji moom jërut guddal, soññee la rek. Wax dëgg Yàlla am soññee bu baax, di sant mbokk yi, tey sant mbokki soxna yi, mbokki góor Yàlla yi, ñëpp ñi nga xam ne ñoo taxawal bi si moom agsi fii tey, ak mbokki soxna yi nga xamante ne si ne wax dëgg Yàlla wane nañ pëseef boo xamante ne si ne moom yéeme na lool ren moom. Wax dëgg Yàlla wane nañ pëseef boo xam ne mës a am ak yokkute daal, gis nañ ko bu baax a baax, ak yokkute bu baax nag, gën a góorgóorluwaat bu baax, takkaat laxasaay te xam ne dañu soog di commencé waat tey. Waaw, dañu doog di tàmbaliwaat. Ay at ak nii ne ñu koy taxawal, wax dëgg Yàlla mosuñ ci am leen loo xamante ne si ne lu ñu kii la ak, waaye nag ak yokkute bu baax lañ ci gis ak jëm kanam. Kon nag ku nekk rek nga gën a xëccaat tey gën a soññewaat bu baax a baax, soññ mbokk, soññ suñ mbokk soxna yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi yëpp, di leen wax ne ubbil nañ suñu buntu ñëpp. Képp koo xamante ne xasida ñor na la, ñu ngi lay woo ci durus bi, ci kii bi, ci kuréel gi, pour nga ñëw tënku si ci.
Ñu gis kuréel gi ak avancé solo bi nga xam ne si nii am na ko solo. Yéen ñi nga xam ne si nii yéenay seen mbokk soxna yi, lan mooy seen programme ci biir yëf?
Ah, ñun de programme bi leen rek la, muy tënku ci xasida yi, tënku ci ndigalul sëñ bi, nekk ci rek, tey ñaan Yàlla bañ koo génn ba faaw. Lii rek mooy suñ programme. Lépp loo xamante ne si ne am nañ ko rek, ñu lépp loo xam ne am nañ ko rek, ñu ngi koy def ci bis bi. Alxames bu jot dañuy durus fee ca kër sëñ Abdourahmane. Maa ngi jéggalu bu baax nag, moom laa waroon a jiital, ñaanal ko bu baax a baax, ndax moom kat ginnaaw Yàlla lépp moom. Baax na, jërëjëf, ñu ngi jéggalu kàddu gi bu baax.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.